Salaam mbokk patriote yi, maa ngi leen di ziar, di leen nuyu bu baax. Ñëw ci seen bulletin d'information. Lu ci gën a fës mooy, comme ni ngeen ko gisee ci image yooyu, mooy BRT bi nga xam ni dafa dérapé, daal di génn yoon ba nga xam ni moom lañ ko fànkaloon. Kon nag ni ngeen ko gisee noonu ci image yi, BRT bi nga xam ni moom lañ fi inauguré woon en grande pompe, boobu ba léegi nag ñoo ngi nekkoon ci phase de test yi ak yu demee noonu. Yoon ba nga xam ni moom lañ ko tàllaloon, fànkal ko, BRT ba génn na fa dugg ca territoire ya, comme ni nga xamee ni noonu ngeen koy gisee ci image yooyu. Ba ci Sénégalais yu bëri bëri di ci def post, waaye it ñi nga xam ne ay spécialiste lañu en matière wax nañu ci am ba ñu dem di ci def post, ku ci mel ni ñu bëree bëri ci Facebook bi wala ci yeneen réseau yi, ñu ni nañu xam ni BRT bi ngeen di gis, pono yi dañu ko liggéey ci liggéey boo xam ne ci tali bu ñu goudronné ci la mën a jaar, waaye it mënuñoo jël ay pono yu mel noonu di ko dawale ci ay tali yoo xam ne dañu ko presque lu mel ni cimenté dong. Loolu nag muy xalaatu ñu bari ñi nga xam ne ñoo ngi ci réseaux sociaux yi, wala it ñi nga xam ne seen liggéey màcc na ci lu jëm ci ay oto wala yu demee noonu. Kon na ngeen ko jàppee noonu, comme ni ngeen koy gisee ci image yi, BRT bi génn na yoonam, daal di dem jëli li nga xam.